رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان نور هل سعد للأم طل.
Te bu ñu defee loolu ba pare nag, dafay des. Man maa ne sene bu desee, ñu seet ñi nga xam ne ñu ngi jiite ci jàkke yi te bokkuñu ci limu penc yi, seet ñi nekk ci daara yi te nekkuñu limu penc yi, seet notable yi mu tudd te am tekk ci Ndakaaru, ba jox leen seen cër. Dama ne yaay suñu candidat mairie Médina, soo ko waxee yaay suñu candidat, soo ko yaay suñu candidat.
Julli si Yonent bi, di baalu ñëpp ax. War naa leen baalu ax ndax si li ma dégg depuis 16 heures am nañu fi nekkoon. Wax dëgg, ñun nag yarew ñu noonu, ay mag kenn du leen xaarloo. Dafa fekk xëy na grand sëriñ moo xër rek, waaye rendez-vous bu ma joxoon mooy ba ñu jullee tàkkusaan ba pare. Donc defe naa ñu ngi woon si waxtu bi. May baalu àq ñëpp si weer wu tedd bi, di ñaan Yàlla lépp li nga xam ne ñaan nañ ko, Yàlla nangul ñu ko, ndax njëriñu Sénégal la. May ñaan Yàlla mu may ñu kattan ba ñu mottali koor gi ñu dugg. Li tax ma ñëw fi nag xëy na bëri na, waaye bi njëkk mooy, te grand sëriñ mën na ko seede, xam na ni man bu ma ñëwee fii war naa fi ñëw, bu ma ñëwul war naa fi ñëw. Ndax ku xam Amadou Gueye Katala, ngeen koy wooyee Fanour, xam ngeen ni sa maam la, moo jur Adja Fatou Gueye, mu jur Adja Kodou Fall. Donc bokk naa fi si côté boobu. Beneen côté bi sax du ma si wax, mais man sama kër am na Selemba Diagne, am na lépp si biir. Donc fii laa bokk, war naa fi ñëw. Muy benn. Ñaareel bi mooy, wax ngeen ko sànq, damay dundal loo xam ne deewagul, di beesal loo xam ne ràppagul. Mooy sama cofeel si yéen, mooy sama cofeel si vraiment communauté lébu, ndax si laa bokk. War naa ko, sama papa dafa nekkoon lu day ni man, mais ñu ngi ko doon wooyee Serigne Dakaru moom tamit, moo tax ñuy wax Serigne Ba. Donc moom tamit dafa amoon cofeel si communauté lébu, jaxasoox ñoom. Ku ko xam ku ne xam ni ñoom Idrissa Diop ñoo doon ay xaritam, yow xam nga loolu. Donc loolu moo tax ma ñëw fi. Ñetteel bi mooy vraiment ñun dañu am mbébét boo xam ni dañu bëgg a defar Médina, te jàpp nañ ni mënuñu defar Médina te yéen dugalul si leen seen loxo. Loolu mënul ne. Dama fattu sax si nuyoo bi sànq bi ma nuyoo ñëpp, dafa am grand sëriñ, nga baal ma, dama ànd ak sama mag colonel Mass Diagne, ànd ak sama cousin Omar, ñoo xam ni dama leen invité ñu ñëw ànd ak ñun, parce que dafa mel ni góor gi dafa yëgul invitation bi lu mel noonu. Ndey ji réew. Waaw, dafa mel ni lu mel noonu, mais maa wax leen sama mag la, mu ànd ak man ñëw ànd ak man. Dama fattu bi ma nuyoo ñëpp, waroon naa leen nuyoo toftal leen si. Waaw, non, dama google président parce que man maa ko wax insister pour mu ànd ak man. Waaw, donc ñun suñu mbébét mooy defar Médina, te defe naa ni mënuñu defar Médina te communauté lébu dugul ci loxoom. Moo tax ñu ne woon bu ñu ñëwee tey, ginnaaw teraanga yi xam ne xeeb nañ ko lool, mooy lu tuuti, parce que li may wax saa su ne mooy ñun gàtt ñu xel, gàtt xel boo xam ne defe nañu benn saaku ceeb wala benn suukar bu ñuy jox askan wi, loolu mën na leen dundal. Ñun politiciens yi, avant ñuy ñëw Médina, nit ñi dañ daan añ di reer, di tabaski, di korité. Donc lii ab teraanga dong la, waaye ñu profité aussi di leen wax ni ñun dañu am mbébét ci biir Médina. Médina dañu bëgg mu nekk une cité émergente, une cité smart et intelligente. Donc loolu rek moo ñu tax a jug, parce que bu dee ñun rek, Yàlla wax dëgg, wërsëg nañu loo xam ni tey mën nañ toog suñu xam-xam dimbali ñu ba nga xam ni li ñu bëgg dinañ ko amal suñu bopp. Waaye loolu Vraiment waruñu ko seetaan, waruñu seetaan Médina du suux. Loolu rek moo ñu yëkkati. Ñëw naa waxtaan seex yow, defe naa naa dem waxtaan ak ñeneen ñi, expliquer leen exactement ñun li ñu bëgg ak sama délégation bii ñu àndal. Di leen ñaan rek ngeen jàppale ñu. Loolu rek lañ leen di ñaan, ngeen jàppale ñu, parce que fi ñu jëm dina metti, waaye fi ñu jëm yaakaar nañ ne Yàlla dinañ si jàppale ba li ñu bëgg yëpp mu antu. En tout cas kontaan naa trop. Li ngeen fi yàgg moo tax du ma leen mën a retenir pour wax wax ju yàgg, mais jàppale ni daal seen doom la, seen jarbaat la, man si yéen laa bokk. Te vraiment li ngeen def tey am naa si mbégte lool lool lool. Di nuyu jaraaf yëpp, saltige yi ak ñëpp, grand sëriñ, vraiment yow dama lay beral loxo, parce que ginnaaw loolu yëpp xam nga man dama am sama yaay dafa am dara sa biir kër. Waaw, am nañ benn cër boo xam ne yow xam nga ko. Vraiment ñu lay gërëm di la sant ci taxaw bi ñu taxaw, di ñu tette, di ñu conseiller saa su ne. Defe naa loolu moo la war te yaa ngi koy doxal. Gërëm nañ la lool, gërëm nañ la lool.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa xulafaayi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum. Mbooloo mi, suñu jotaayu tey bi, ñu ko daan fekke naka jekk, xam nañ ne niñ daan doxal wëlbatiku na. Am na ñu fi jël kàddu, suñu masaan toll fii du ñu jël kàddu, duñ leen ko may. Am na ay baat yu fi tegloo yu baree bari ne guléet kenn du dégg ne Cheikh guléet mu ñëw fii wala mu def fi lii, wante nag guléet Cheikh Ba dajale collectivité lébu, jox teraanga joo xam ne ci collectivité lébu la jaar, muy lu rëy. Guléet ci bii, guléet ci fii, muy benn. Tardé wuloo. Bi ma yëgee li ngay joxe ni mu bare kaar kaar, man maa ne Sele Pay, Sele Pay mii moo yor convocation jàmbur yi, moo yor convocation chef de penc yi, moo yor convocation dignitaires yi. Am déet? Lu mën a xew, moo xam lii la, moo xam leneen la, mook maam Ousmane Diène, ñoom ñooy coordonné, yëgal ñëpp. Man maa ne Sele Pay, waxal chef de penc yi, lii ma dégg ne moom la Cheikh Tidiane Ba di andi, amuñu fuñ ko denc ci cëriñ, nañu teel a ñëw 4 heures, jël seen matériel teggi ko, bu 5 heures ñu daje. Yow tardé wuloo, loolu laay préciser. Bi ci des, Yàlla du juum. Imam Doudou Camara mii, surtout fatxu lu ubbee, am déet? Fatxu mooy lan ci arab? Mooy ndam. Su fekkee ndam nga aussi, rafetal njort ne danga ko am, incha Allah. Dama ne yow, kenn du ne boo nekkee maire lii ngay def, lii ngay def, maire defu ko. Dama ne waxuma waxu Ablaye Makhtar Diop, waxu collectivité lébu laay wax. Li nga daan def ci penc yi ñu koy rumbanaat, bi ma seetsee dama ne andi ko ca penc ma, andi ko ca penc ma, ñu woo ñëpp, ñu teg ci seen bët. Te buñ fi jógee, lii nga fi andi maa ko calculer. Maa ne Sele, lu ma la wax, penc mu ne yóbbu fa 600 kilos ceeb, yóbbu fa 300 kilos suukar. Ma ne 300 kilos suukar, ñaata buntu kër am ci penc yi? Dama ne ku amul rek ci ñu ko dénk la. Mat na, mat na, mat na, mat na laa la wax. Biñ ma laajee, dama ne fii jamono tollu ak li mu laaj ci xam-xam, ak li mu laaj ci carnet d'adresse, ak li mu laaj ci tab, ak li mu laaj ci fit, seet naa seeti leen Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo dajale loolu. Maa ko wax. Yow soo nekkul woon candidat sax, ñu forcé la nga nekk candidat. Dama ne suñu modifier code électoral bi ni ko opposition bëggee, ñu wax ne dañu bëgg a fal maire au suffrage universel direct. Yow Cheikh Ahmed Tidiane Ba, boo sampee sa bopp, Àndul ak parti ne candidat la, waa Médina duñ la wor, dañ la war a fal. Bu ñu modifier code électoral laa wax, ñu ne suffrage universel direct, nga war a mën samp sa ndënd. Bu ñu ko bàyyee ni mu nekk nag, nañu seet ñi fi nekk, ñi bokk benn bokk. Bala maa wax ñeneen, dama ne ñi nekk benn bokk yaakaar, ku ci am taxawaay bi nga am ci Médina, na yëkkati loxoom, ànd sa ginnaaw jàll, bàyyi la fi tax ca ginnaaw. Maa wax loolu.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان نور هل سعد للأم.